Alhamdulilah, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu mayee ñu dellu si waat fii ci suñu kanamu wayjur, suñu kilifa, suñu sëriñ, sëñ Muntaxa, ziyaar ko, nuyu ko, màggal ko, sant ko, ndokkeel ko ci li nga xam ne moom lañ dëgmal. Suñuy tànk nag doon tànku doom, tànku taalibe, tànku ñoo xam ne dañuy ñëw gërëm, sant seen wayjur, sant seen kilifa, ñaanal ko nag, parce que ni nga xam ni moom la jiitelee ñen la jiite askan wi, ni mu leen jiitale ak ni mu ñu jiitoo dafa rafet, dafa doon loo xam ne dafa dal xel, parce que moom ni nga xam ne moom la doone suñu wayjur dafa mel ni pédagogue. Lépp lu muy wax jàngale la, lépp lu muy wax exemple la bu muy posé, doon ko moom di ko jëfee, di ko waxee. Moo tax ñëw fii tey sant ko la, mais màggal ko la, mais màggal yoonu yëpp la, di wéeru nag ci xaadimul xadim Cheikh Ahmed Bamba, gërëm ko, sant ko, ñaanaalat ko Yàlla, Yàlla yokki leeram ndax ñu taas ci barkeem. En tout cas bég nañ trop tey bi ñu sante Yàlla ba pare. Merci beaucoup.
At mu ne nga ñëw.
Ah, fii ngëneel la, ngëneel la ak rootukaay la, comme di Moussa. Fii ku fi ñëw njëriñ dong la, kenn ñëwu fi pour sëriñ bi, sa bopp nga ñëwal. Moo tax yàlla na Yàlla di ñu may ñu di fi ñëw at mu jot, di ko fi fekk at mu jot, parce que njëriñ la, suñu njëriñ la, mais njëriñu askan wi la, njëriñu umma wi la. Merci beaucoup.